Jàngate ñaari autopsie ba léegi xamuñu kii faatu lan moo ko faat, ba tax procureur génnaat di sàkku ñetteelu autopsie ngir ñu xam dëggantaan nag mbir mi ana lan woon.
Xam nga li indi loolu mooy dossier bi, maanaam ñi nga xam ne xamuñu dara li nekk ci dossier bi, parce que dossier boo xam ne ni ñu ngi ciy càmbar, defe naa ñi ko war a xam rek ñoo ko war a mën a xam. Donc am na benn instant boo xam ne ni ñu bëri dañoo jàppoon ni dem nañ sax bay ne du objet contondant moom la ñu waxoon, parce que moom la kii la waxoon, daanaka juge bi loolu la waxoon, magistrat bi loolu la waxoon. Donc finalement bu ñu demee def contre expertise, gis nañ ne que finalement du objet contondant, mais li ko dal dañu ne benn arme de calibre. Arme de calibre nag mooy arme yi nga xam ne daanaka buñ ko dóoree nit, bu duggee ci li nga xam ne moo di yaramam, dafay maanaam jaxase lépp li fa nekk, parce que buy dugg day tuuti, waaye buy génn tamit day rëy. Donc loolu yëpp dañ ko waroon mun a bàyyi ci loxo ki nga xam ne moo di procureur wala magistrat bi, ñu instruire ko. Mais dañoo dégg ne que gis ko ay waay politique yoo xam ne ni ñu def ay génn di naan lii am dafa daanaka dañ koo faat. Mais léegi gis nañ ne que dañuy def contre expertise, parce que bii mooy troisième contre expertise bi. Yaakaar naa ne suñ fa jógee dinañu mën a leeral mbir yi, parce que yu ni mel tamit mun ñu koo bàyyi ci Sénégal muy gën a law di dem. Ñuy dóor ay nit ay bal ñu daanu ba pare te du ñu jéem a xam ñan ñoo ko fat. Il faut que ñu mun a mener enquête comme ni ko procureur bi waxee, ñu mun a situer kii nga xam ne moo def responsabilité bu ñaaw boobu.
Fatou Abdou, bu mbir yegsee fii, est-ce que loxoy politique yi amu ci wàll ci bu ñu xamee ne fu ci nekk ci boor yi yaa ngi xëccu ci ne yaa am dëgg, ba tax na mbir yi leeragul ba léegi, ñu ngi daal di commandé ñetteelu contre
Mais ñoom en quelque sorte ci mbir mi seen yoon nekku ci. Bu ñu waxee seen yoon nekk ci, c'est vrai que c'est un fils de la Casamance. Bu dee doomu Sénégal fu mu mënti doon, c'est à dénoncer ñu faat ko ak anam gu ñu ko mën a faatee. Lu jëm nag ci li nga xamante ne bu ma nee seen yoon nekku ci, moom mooy tey dañu waroon am confiance ci suñu justice. Malheureusement, Mouhamed, procureur bu Ziguinchor moo def une conférence de presse. Juste bi affaire yi amee, ce même procureur de la République moo defaat conférence de presse pour wax loo xamante ne dafa gën a indi lu xel bu tey ci askan wi. Man dama jàppoon ne démb bi nga xamante ne ñu ngi wax contre expertise, que les Sénégalais ont droit à l'information et que le procureur war na jàkkaarloo waat ak askan wi na mu ko defee woon, leeral leen. Mais dafa gën a lëndëmal xelu askan wi, parce que gis nga am na ci koo xamante ne waxul dëgg. Ci médecin légiste yi nga xamante ne ñoom ñoo def autopsie bi, am na ci koo xam ne wax na lu waroo ak dëgg, te ñoom dañuy def serment d'Hippocrate, maanaam dañuy taxaw waat ne ñoom lépp loo xamante ne dañu koy def ci seen liggéey dëgg la ci ñoom, ni ko magistrat yi di waatee. Donc bu fekkee dañu toll ci Sénégal entre ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko def, muy benn boo xamante ne procureur moo génn ci mbir yi bi mu amee, gaawantu mën na ci am, gaawantu amu ci, loolu c'est l'appréciation peut-être kenn ku ci nekk, mais moom moo wax ne dañu ko faat ak objet contondant. Ñu dem ba ci biir, ñu def contre expertise avec trois médecins. Trois médecins yëpp d'accord ci ne dañu ko dóor bal mu daal di faatu. Mbir mi nag moom mooy lan? Ce rapport de confiance bi nga xam ne citoyens yi sax dañu ko perdre. Je parle pas seulement des politiques, mais am na ci ñu bari ci askan wi ñoo xamante ne amatuñu confiance ci justice bu Sénégal, parce que à chaque fois wax yi dafay waroo, rawatina bakkan bu mu ci mënti doon dafa fort. Nit koo xam ne ñàkk na bakkanam, njabootam soxla néewam, jébbal ko boromam ci li nga xamante ne diine moom la wax ci ku faatu nañu ko jébbal boromam ci na mu gën a gaawee. Ñu téye néewu jàmbur, yangar yangari fii, yangar yangari fee, ci autopsie yoo xamante ne c'est vrai que dafa war a leer, mais amoo ci tey benn version boo xamante ne bu dëgg la, boo xamante ne jóge na ci officiel, lu dul def nañu benn, dinañu defaat beneen, ñu pare ci boobu, ñu ne waat dinañ defaat beneen. Je pense que bëriwut la ñu koy dégg ci Sénégal. Trois quand même ci contre expertise yoo xamante ne ñu ngi koy amal ci benn nit boo xamante ne ñàkk na bakkanam. War nañu dépasser foofu, au moins ñu am confiance ci justice. Loolu nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yor mbir yi ŋànk ko, ñoom ñoo war a fexe ba rapport de confiance boobu am. Te rapport de confiance boobu, pour mu am, mooy genre yi dootuñu dal. C'est-à-dire que bu ñuy wax dafay fekk ne képp koy jël pour mu war a defi li nga xam ne moom mooy autopsie bi, dafay nekk koo xam ne dalay leer, mu nekk lu dëggu, mu nekk loo xam ne bu ñëwee Sénégalais yi au moins dinañ nangu ne faat gi kat li moo ci am, mais duñu yegg foo xamante ne tey ñëpp la seen xel tey ci mbir mi.
Ñu woyal xibaar yi, Fatou Abdou Ndiaye, waaye ci tënk ba léegi ci wàllu yoon ak verdict procès soxal élève lycée Ousmane Sembène yenn ca Yoff nga xam ne dañoo yàqate woon seen salle de classe ya. Ñoom nag wax nañu ne li ñu leen di jiiñ ñoom ñoo ko def. Juge tribunal bi nag bugg leen condamné, xanaa rek dañ leen delloo seen ay wayjur, tey sàkk ci ñoom nag ñu gën a xool saytu xale yi, rawatina ci seen wàllug yar. Ñu ngi des ci wàllu njàng mi ba léegi ak jëriñ gu ñu dénk wàllu wi, moom ci sa boppam mi ngi doon amal ak tournée wu yaatu ci centre d'examen yu FMI ci la daal di xamle ne ay réforme di ay coppite daan ko andi ci njàng mi, réforme yu nga xamante ne ni BFM bi dina ko concerné wala ak curricula bi. Lu mu ci doon lu ne jàppale na secrétaire général bu syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation àdduna ci yooyu lekk réforme. Mbaye Sarr nag mi ngi woo ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ñu ba xel bu baax a baax jeexital gi réforme yooyee mën a def, ndax bu ñu fàttalikoo atum 2017 yañ ca defoon ci BFM yi amoon nag rëq-rëq. Ñu teewlu ci Abdoul Aziz Sow Dabakh, ñoom ñaara seq waxtaan.
Lu jëm ci wàllu programme gi bokk ci yeesal lu ñuy indi ci BFM bi at wi di ñëw, buñ sukkandikoo ci jëwriñ ji gàlloo njàng mi njàngale mi, waa SADEF di dànqaafu ne coppite yooyu dañu war a gën a indi dayoo ci BFM bi, lu ko mooy ñi leen ne kon ñu xeex ko.
En 2007, état du Sénégal def na réforme BFM, daal di wàcce moyenne bi élève bi waroon a am pour jàll au deuxième tour à 7. Lii ci gën a garaaw ci loolu mooy nekk dañoo circonscrire BFM bi au niveau local. Bis booba noonu ba léegi si ne dafa perdre valeur am. Bu ministre éducation ne da koy defaat, dañuy def taxaw seetlu. Bu fekkente ne dëppoowul ak li jëmale njàng mi ak njàngale mi kanam, ñun dañ koy combattre.
Beneen coppite bu ñuy indi ci BFM bi mooy note yu élèves yi daan am ci seen devoir yi dañu ko ci boole. Lu nu mel waa SADEF ne day gën a ñàkk jox gëdd examen yi le.
Ëllëg ak si biir problème de déontologie lay interroger. Jàngalekat bu ci nekk, sa wàllu conscience professionnelle, sa déontologie moo lay guider par rapport ak évaluation bi ngay def. Li ñu war a def d'abord, pour man, dañoo war a def lël bu mag, ñu interroger les principes de l'évaluation.
Lu ñu war a indi ay soppite kay, buñ sukkandikoo ci waa SADEF, mooy examen CFEE bile. Mbay Sarr ne du yoon xale yi def seenub examen war a toog ci lu ëpp weer ngir jot seeni résultat.
Baax, jërëjëf mbokk yi, ñu wéyal ci xibaar yi, wax nag ci bilan bi nga xam ne mën nañ cee dut baram ci grève 3 fan soxal syndicat national ëmb agent yi nga xam ne yëngatu ci administration commerce bi. Seen mot d'ordre ba nag 3 fan yooyu, wax nañu ne seen collègue yëpp daan nañ koy topp ci 100 boo jël 99 bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu SYNACOM Adama Mohamed Mbaye. Moom ci boppam sax wax na ne daañu dàbbaliwaat yeneen 3 fan ndax plan d'action ba daan nañ koy lancé. Ñu wëy di ko teewlu ci leeral moom Adama Mohamed Mbaye.
Daanaka lu kawe suñu njort, ndax 99 % agent yëpp suivre nañ mot d'ordre bi ci ñaareelu fan beeg ñetteelu fan bi. Administration du commerce, service bi nekk au central ak déconcentré yëpp suivre nañ mot d'ordre bi, donc paralysé nañ système bi yëpp. Donc bilan bu am solo lañ ci jël. Communication bi aussi jàll na te population yi comprendre nañ, xam nañ ne wax dëgg li ñuy ñaxtu lu tegu la, lu war, lu jaadu la, lu war a mën a nekk la. Donc loolu ñu ciy sant Yàlla bu baax, di féliciter agent yi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw taxawaay bu am solo.
Alors lan moo ci topp?
Waaye li stop mooy bi ñu toogee waxtaan, tiir nañ bilan wu mbir mi. Autorités yi fi nekk ci ministère bi aussi rencontré nañ leen ci, waaye comme waxuñu dara loo xam ne dal na xel, donc ñun dañuy continuer suñu xeex daal, dañ koy continuer. Léegi nag deuxième plan d'action bi, incha Allah, xam naa dinañ ko ci woon ci lu dul yàgg dara dara dara.
Mi ngi noonu, dañu des ci wàll wi ba léegi ak secrétaire syndicat agent administration commerce yi dikkaat nu ci seeni ay revendications. Adama Mohamed Mbaye wax na ne lu jëm ci wàllu rémunération moom loolee duñu ko négocier waale, foofu rek ñu andi ci ak joyanti te bàyyi ko xel bu baax a baax, rawatina lu jëm ci wàllug enquête yi nga xam ne war nañ ko def, enquête économique ak contrôleur sortant ENA yi. Loolu lépp sam soxal recrutement ci fonction publique, wax nañu ne bokk na ci seenu gaaluk kon ay mbébét te booba léegi ñu di ko sàkku ci kilifa yi. Furaas daal di xëddem nañ leen ci jàppale bu ñu bëggee ñu dakkal yooyu lekk grève yi nga xam ne am nag jeexital bu baax a baax ci administration commerce bi. Ñu teewlu ko.
Benn bi par rapport ak payoor gi la. Agent yi fi nekk génnee ENAM, muy commissaire aux enquêtes économiques ak contrôle économique, mooy seule section boo xamante ni ci ñu génnee ENA, état yokk na seen payoor sauf ñoom. Yeneen agent yi nga xam ne dañ fi nekk nekk ay fonctionnaire tamit, payoor gi nga xam ne gouvernement bi yokk na ko ci yeneen agent yi nekk ci yeneen ministères yi, ñoom it boolew leen ci. Beneen problème bi mooy agent yi nekk ak ñu tuddee leen ay temporaire, chauffeurs yi ak secrétaire yi, agent administratif yi, ñu bëgg ñu intégrer leen fonction publique. Ñeneen ñi def nañ ci sax 20 at. Bu ñooñu rombe, administration du commerce amul sax ay oto yu mu liggéeyee. Ministère du commerce amuñu ay oto, muy niveau central, muy niveau déconcentré. Heure bi septembre daaw rek, gouvernement bi ñu génnee arrêté bu bees, dafa loué 50 oto jox ñu ko ñu liggéey ci 30 fan, mu nanguwaat 50 oto yi. Bi muy def loolu boobu xamoon na ni effectivement amuñu oto, avoué la, te boobu ak léegi benn jéego amu. Ñeenteelu problème bi nag mooy problème mu suñu locaux yi nga xam ne wala services régionaux ak départementaux commerce yi nekk au niveau du Sénégal, ay services yu màgget a màgget la ba daanaka ci commencé daanu ci kaw nit ñi. Lañ bëgg gouvernement bi taxaw suñu saafara ko benn.
Ñu dellu soit Léopold Tamba wax ci wàllu njàng meeg njàngale mi ak réforme coppite ñu bëgg ci BFM bi. Loolu la ñu bëgg en tout cas, waaye syndicalistes yi wax nañu ne jeexital lañ ciy bañ ci bu ñu xamee ne en 2017 coppite gi ñu defoon ci BFM yi amoon na ay rëq-rëq. Ban jàngat lañ ci mën def?
Waaw, jàngat buñ ci mën a am mooy maanaam dafa def effet de manche. Mooy maanaam dafa def effet d'annonce. Wax na ne dina am ay coppite, mais ba léegi waxul coppite yi naka lay demee. Xam waxatul tamit naka lay mën a waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoo di jàngalekat yi ak inspecteurs yi. Donc loolu yëpp ay questionnement la yoo xam ne mënuñoo cee xam, parce que defe naa ne bu buggee indi ay réforme, dina ci waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci IA yi, waxtaan ak ñi nga xam ne tamit ñoo ci nekk professeurs yi. Donc ba léegi kenn xamul ci ban trajectoire lay dugal li nga xam ne moo di BFM bi, ndax da koy supprimer wala da koy dooleel wala on ne sait pas. Donc moom dafa def effet de manche, mooy annonce boo xam ne kenn xamagul. Moom rek moo mun a xam, moo ñu mun a gindi ci li nga xam ne jël na ko ni disposition pour que déwén mu am BFM bi nu muy tëddee. Mais nag je crois savoir ne que dina def balaa boobu dina def ay concertation, parce que njàng bi du ministre bi kese, mais dafa am ñoo xam ne ay jàngalekat lañu ak ñi nga xam ne tamit ay inspecteurs lañu. Donc il faut que ñu lëlu pour ñu mën a génnee gindi nit ñi ci li nga xam ne moom la ñu jël comme mesure pour BFM bi.
Décrédibiliser BFM bi, loolee la ñuy tiit syndicalistes yi. Fatou Abdou, est-ce que boo di nga ànd ak ñoom point de vue wala nan la ñu mën a jàngatee cette situation?
Waaw, parce que réforme yi mu wax, li ñu ci comprendre bokk na ci.